Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaram, maa ngi leen ziar, mbaa yeneen ci jàmm bu baax. Ñu dellu si ci liñ doon ànd tey nag, ñu indi lu am solo loo xam ne dafay dellu ci luy dimbali nit ki ci protection ci dundam par rapport ak fi àdduna bi toll. Muy dellu ci loo xam ne mën na dimbali nit ki ci wàllu kaaraange, aussi mën na dimbali nit ki ci wàllu cat, mën na dimbali nit ki aussi ci wàllu toj liggéey. Bu ñu ci jugee, ñu ñëw ci benn salaatu boo xam ne gis nañ ko ci njàngalem mag ñu baax ñi wala boroom xam-xam yi, ñoo xam ne ak salaatu la goo xam ne wax nañ ne bu ko nit gi dee faral di def, mën na tax bépp rëcc-rëcc bu mu amoon ci dundam, Yàlla mën na ko ko jéggal ci kàttanam, moom Yàlla mi nga xam ne dara tawu ko, ndax moom mooy fa'aalun limaa yurid, mooy def lu ko soob, te moom xaadir la, moom Yàlla, teyit murid la, maanaam ñaar yooyu dafa ne ci moom Yàlla, moo tax lépp rek ci kàttanam lay amee. Bu ko defee nag, li ñuy njëkk a wax mooy li nga xam ne mooy toj liggéey te di cat. Loolu da ngay bind tabbat yadaa, xëy na mën na am xam nga ko bu baax, tabbat yadaa 50 fois. Xëy na xam nga tabbat yadaa abi lahabi wa tabba ba mu jeex 50 fois, ak après nga teg ci alamtara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, moom tamit 50 fois. Donc bu ci nekk ñoom ñaar 50 fois nga koy bind. Nga daal di bind aay bii may bëgg a wax 18 fois. Aay bi moom xëy na mën naa kaa wax ba mu jeex, waaye xëy na di nga ko xam sax, ndax moom mooy aay bi donga yu ëpp di jànge ijji, maanaam bu ñuy jàng baasin miim, mooy muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum taraahum rukaan sujjada yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwana siimaahum fi wujuhihim min ashari sujud dalika masaluhum fi tawrat wa mathaluhum fi l injil kazarxi axraja fat'ahu fa aadarahu fastaxlasa fastawa ala suuqihi yujibu zurraa liyaqiida bihim alkuffar wa'ada allahu alladina amanu wa amilu salihat minhum magfiratan wa ajran azima. Moom mu ngi nekk, je pense, suratu Fatxi, moom la donga yi di jànge. Moom tamit mënees na ko bind 18 fois. Bu ko defee nag, nga boole ñaari 50 yële na le ak 18 bi, nga daal di koy boole nag, daal di wut xay boole ko ci, wut tamit nuñ ko ci waxee sax, xobi ngeer boole ko ci. Bu ko defee du ñàkk boo ko dee sangoo ci limu 9 fan, Yàlla mën na def ba lépp lu doon liggéey wala cat mën na dañ ci sa yaram, mën na la yokk tamit kaaraange ba ku la jéem a liggéey mën na am du ko mën réussir ci kàttanu Yàlla. Kon loolu foofu la yem, ma ngi noonu. Beneen bi ci topp nag ak salaatu lay doon goo xam ne maanaam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ñu wax ne moom ku ko aadowoo di def ginnaaw takkusaan ajjuma, maanaam boo jullee ajjuma, xawma boo jullee takkusaan ba pare ci bisub ajjuma, nga def ko 80 fois, mooy 80 yoon, nee nañ Yàlla dina la jéggal bépp bakkaar, maanaam bépp rëcc-rëcc boo xam ne def nga ko, Yàlla suñu borom dina ko jéggal. Nga gis ne kon Yàlla ibbil na jaamam ñi ay bunt yu baree baree bari rek yu ñu mën a jaar ngir seen rëcc-rëcc yi ñuy def ñu mën cee mucc. Salaatu googu nag moo nekk allahuma salli ala sayidina wa maulana Muhammadin nabil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Ma baamu ko: allahuma salli ala sayidina wa maulana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima, 80 fois ginnaaw julli tàkkusaan gu nekk. Kon moo ngi noonu nekk lu baax. Yàlla Yàlla dolli sutura, dolli jàmm, dolli tawfeex. Du ñàkk waroon nañoo mën a dolli leen, waaye nañu yem foofu. Boo defee bu ñemoo foofu, di ñaan Yàlla rek mu dolli sutura, dolli jàmm bu baax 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 ci barke alquranul karim. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf. Waaw kay. Aleykum salaam wa rahmatullah.